Ba tey ci suñu biir visite, fekk nañ fi ki nga xamante ni mooy directeur exécutif entreprise bi di Sayer Business, Sayer Service, mi ngi tudd Pape Mbagnick Ndiaye.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak ci sa sant. Man nag maa ngi tudd Papa Madieng Ndiaye, man maay directeur exécutif bu entreprise bi ñu naan Sayer Service. Sayer Service nag, ñun agence immobilière la boo xamante ne mi ngi yëngu ci wàllum jaay ak jënd suuf. Dañuy def construction, dañuy def terrassement, lépp daal lu jëm ci wàllum immobilière, muy jaay ak jënd ak conseil ci bépp projet bu xam ni suuf moo ko tax a jóg. Ñun loolu mooy sunu base. Leneen ni mooy tamit dañuy def ay location de voiture, dañuy jënd ak jaay tamit lu jëm ci oto. Loolu daal mooy Sayer Service.
Loolu daal mooy activité yi nga xamante ni moom ngeen di mener. Alors pratiquement ça fait plus de 2 mois réew mi am benn jàngoro boo xamante ni daal na fi di coronavirus. Naka nga jàngatee d'abord jàngoro boobu noonu?
Waaw, jàngoro boobu nag vraiment kéemaan suñu borom la boo xamante ni peut-être mën nañ ne sax nattu la boo xamante ne nii dafa ñëw rek daanu ci àdduna bi yëpp. Mais nag ñun vraiment Sayer Service dañ ko jël ak philosophie, parce que bon, ralentir na sunu activités yi nag, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, mais tamit dañ ko nangu ndax ndogal la. Bon, si loolu nag xanaa di ñaan rek sunu borom moom mi nga xam ne moom moo ñu teg nattu bi, ñu ñaan ko mu gaaw gaaw koo arrêté daal, ndax ñun ñëpp ñu mën a delluwaat suñu activité normale. Waaw, c'est ça daal.
Mais jàngoro boobu noonu, ban impact la am ci seen liggéey, ci wàllu recette, ci wàllu déplacement et cetera?
Waaw, moom laa la doon expliquer léegi, ndax bureau bi ku ko xam, xam na ni heure bi boobu daan ñëw day fees dell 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 dell. Mais fi mu ne nii dañuy obligé yenn rendez-vous yi ñu wàññi ko, yenn déplacement yi tamit dañ koo wàññi. Boo seetloo am nañu ay terrassement yu bëree bëri yoo xamante ne normalement weer mo ci biir mois bi waroon nañ ko commencer, mais dañoo tànn ci yenn yi nga xamante ne moom moo ci gënoon a yàkkamti, ñu mujjee ko commencer, yeneen yi xaar. Loolu moo lay wan ni kon feebar bi ci bépp activité dafa wàññi, surtout ñun ñi nga xam ne suñu liggéey daanaka mbooloo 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 lay laaj, parce que chaque jour client yaa ngi fii, xam nga, ñii oto li moo leen fi indi, ñii seen kër yu pour construction moo leen fi indi, ñii dañuy ñëw, am na ñoo xam dañuy ñëw rek pour ñu conseiller leen si ay buñ bëggee jënd ay hectares nangam nangam, dañuy toppatoo topp kayit bi, xool la xam kayit yi leer na wala leerul. Yooyu yëpp ñii boo de ce fait que regroupement boobu daf fi daan am. Mais ak feebar bi, ku ne xam na ni ñun tamit dañuy suivre conseil docteur yi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàll bi, dañuy suivre seen conseil. Ñoom ñoo ne regroupement mënatoo ko def. Donc ñun tamit dañuy jéem a respecter loolu pour jéem a bon jàppale état si loolu noonu. Parce que regroupement bi bu amee tey, ñaanuma ko yaan Yàlla, mais boo fi bàyyee regroupement ba ngeen am benn cas par exemple, ñaanuma ko Yàlla, mais bu ñu jëlu suñu matuwaay, ñun ñëpp dañuy confiner, te bu boobaa lay gën a métti suñu liggéey. Waaw, donc loolu la daal.
Alors bi ñu waxtaanee ak ki nga xamante ne mooy PDG wu entreprise bi, mi ñu doon wax ni que ñoom yéen da ngeen di yëngu ci li nga xamante ne mooy ay activité sociale. Lan nga ñu ci mën a wax?
Non, moom léeg-léeg sax damay xuloo ak moom.
Mbaadu.
Damay xuloo ak moom ndax Yàlla xam na ni li muy dimbali si doomu aadama, c'est trop. C'est trop. Léeg-léegi dama naan ko da ngay fàtte sa bopp. Wallahi, des fois da ngay gis client indi fii ñu traité dossier 20 am 20 millions, boo moytul 10 millions yi si jour bi lay jeex. Si jour bi laa la wax de, si jour bi. Si jour bi lay jeex. Léeg-léeg damay xuloo ak moom, léeg-léeg ma jël xaalis nëbb ko, mais dafa may woo menacé ma: ñëwal, diwa ngi fii nangam nangam. C'est sérieux. Korité bii nii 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 rek, vraiment dama man sama bopp dama mujjee ne chauffeur bi nañ daw, nañ daw, ndax kii buñ ko toppee boo moytul fond de déroulement bi yëpp sax boo moytul la koy joxe. Loolu da lay confirmer ne loolu peut-être bind la boo xamante ne suñu borom moo ko natoo. Joxe loolu yombut, ci xol la. Mais après da ngay comprendre que ne moom loolu nattu la ci moom, bind la daal.
Vraiment, mais booy wër ku social, sincèrement, boo ko jàppee, boo ko gisee, vraiment ñun sax dañoo dem ba commencé di am habitude boobu, ah, parce que xam nga rek lu ñu naan nit booy nekk ak moom tout le temps, bon, dina mën na la wàllu ay jikkoom. Même ñun dañoo dem a dem a dem ba xaw a am habitude boobu, lu ñu yor rek pour ñun, pour jaamu Yàlla yi la quoi. C'est ça vraiment.
Macha Allah, sëñ bi, ñu ngi ci suñu càppandoo émission, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak sa askan bi, nga wax ñu tamit lan mooy sa kàddu bu mujj.
Voilà, bon, vraiment di kontaan ci yéen nag, parce que lii yombul, parce que ku la permettre rek nga wax sa xalaat, loolu kooku amoo fayam. Te yéen loolu ngeen def. Avant tout yéen la ñuy njëkk a remercier te di leen ñaanal lépp li ngeen bëgg seen liggéey, sunu Borom defal leen ko ci nu mu gën a kawe seen joxtu. Bon, tàggatoo bi nag mooy Sayer Service moom, képp ku fi ñëw dinañ la accompagner te dinañ la conseiller ci lépp li nga xamante ni dafa jëm ci jënd ak jaay, ci lépp nag, même oto sax boo ko bëggee, soo ñëwee, bu fekkee xamoo dara, boo ñëwee ñu conseiller la nga jënd ko ci anam bu mu gën a asuma la ci wàllum suuf bi nga xamante ne mooy suñu domaine carrément. Bon, di ñaanal nag suñu clients yi franchement, parce que ñun dañoo am ay clients yoo xam ne dañoo compréhensif ba pare, ay clients yoo xamante ne dañ ñoo wóolu ba lépp lu ñu leen wax rek duñ ci teg baat. Ñoom sax ñooy dem ba di ñu indil yéen. Ñun daanaka ñun doxatuñ sax naan dañuy ay dem uti ay nangam nangam. Clients yi nga xamante ne ñoom ñoo fi jot a nekk, en général ñoom ñoo ñuy indilaat sax yeneen client, parce que am nañ jaar-jaar. Bon, ñoom tamit ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax te di leen baalu àq te di leen ñaanal lépp li nga xamante ni sumb nañ ko ñun ak ñoom, suñu Borom yombal ñu ko ba duñ am benn jafe-jafe, ñu leen di continuer di leen bégal comme niñ leen daan bégalee. Di ñaanal ñëpp daal, vraiment kontaan nañ quoi, c'est ça.
Jërëjëf mbokki internet, tey lii lañ leen indiloon ci suñu entretien exclusif bi ñu.